Leen ak jàmm. Walf Quotidien xëy dalal Ousmane, xëy dalal Abdoul Mbaye, njiital ACT. Wax na ci Ousmane Sonko mi mu ne Ousmane Sonko du leaderam. Moom Abdoul Mbaye yemu ca, ne Ousmane Sonko nekkul ku ko jiite ci wàllu politique. Abdoul Mbaye amal taxaw seetlu ci tolluwaayu Sénégal, rawatina rapport Cour des comptes, ne du mujjee fenn, amul kenn koo xamante ne sa loxo laale na ca, yoon mun laa daan ci nguuruk Macky Sall gi ñu ne ci 2023 gi ñu jëm sax ci lay gën a yées. Daanaka ci mim réew nañu sentu yeneen jalgati ci alalu réew mi. Rapport Cour des comptes dafa fekk njiitu réew mi Macky Sall dëkkee di luubal alalu askan wi say su ne. Abdoul Mbaye jàpp ne nguur gi jëmul kër, li des mooy nañ ko fi jëlee, njiitu réew Macky Sall ak nguuram. Opposition bi nu mu ko gisee, Abdoul Mbaye wax na ci, jàpp ne opposition bi daanaka seen dëgër lay mooy ñu joxante loxo bu ñu bëggee am ndam ci élection présidentielle yi ñu jëm. Yéen kaabi di Réew mi Quotidien, opposition googe daanaka jëmukaayam demeetul noonu. Abdoul Mbaye am ci tiitaange lool, ne li ci jot a feeñ ci motion de censure gañu jëmmal keroog ci Assemblée nationale te mujjut a sotti, wane na ne opposition ba léegi doonaguñoo benn, ndax diggante Yewwi ak Wallu firnde la ca. Abdoul Mbaye moo ni waxee. Alerte Quotidien xëy ñu xaymal opposition bu Sénégal, ne wane nañ seen bopp ci atum 2022 gi waaja jeex. Benno Bokk Yaakaar daj na ci lu métte métti, ndax opposition bi daanaka wane nañu ndëgër laay ci élection législative yi, wane ndëgër laay ci élection locale yi. Yéen cabinet tey daanaka cohabitation am na ci Assemblée nationale diggante ku jëkk politique beeg nguur bi. Ousmane Sonko wone ci boppam ci atum 2022 gi waaj a jeex, fexe na ba jëmmalaat opposition bu Sénégal, fexe na ba itamit doon maire bu Ziguinchor. Yéen kabi di Alerte Quotidien moo ñu ko yëggee. L'info ne Yewwi Askan Wi ba léegi ña ngay fippu ci njiitu réew mi Macky Sall, ne dañ ko jébaane fépp ci àddina gi, rawatina jébaane ko sax ci wetu bailleur yi nga xam ne ñoo dugal seen koom, seen alal ci réewum Sénégal ngir mun koo xeexee mbas mi di coronavirus. Te ay jege ñaale njiitu réew Macky Sall faf jalgati koppar googe. Yewwi Askan Wi ñoom fëgg ci taabal ji démb. Moom Khalifa Babacar Sall bokk ci ñoom ne li ci gën a doy waar mooy nguur gi dafa xaw a soofantal rapport du Cour des comptes, ne lañ ca luubal taxu ko demee noonu. Ousmane Sonko ne na mu demee mooy askan wi nañu jóg taxaw ngir lu leer am ci bile rapport Cour des comptes. Yéene kaabi di Sud Quotidien ne googu lépp ndajeeb taskatu xibaar yi, Yewwi Askan Wi jël na dogal 31 ci weeru décembre gi, ci jamono joo xamante ne njiitu réew Macky Sall ma ngay amal discours à la nation. Ci jamono jooje la Ousmane Sonko sàkku ci askanu Sénégal ñu génn ñoom ñëpp tëgg seen, maanaam daal di tëgg wala boog rëkk seen kubéeru cin, maanaam tëggum kaw diir concert lu casserole. Moom la Ousmane Sonko xamle, ndax li fi xew ci réewum Sénégal dafa yéeme lool, ne lii duguleet rapport Cour des comptes di fësal nguurug Macky Sall ci doxalin gu awul ci yoon. Lii am na fi, amaat fi, amati fi. Moom Ousmane Sonko ne du kenn ku dul njiitu réew mi Macky Sall mooy ndey mbilli gi. Mu ngi ci yéen kaabi di Sud Quotidien. Yéen kaabi di Critique ne Ousmane Sonko la mu jàpp ne moo fi mun a jëlee nguurug Macky Sall, faw askanu Sénégal jóg taxaw won nguur gi fi ne nan la ak naka la nan la dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko mujjee. Yor yor bi yéen kaay la goo xamante ne fësal na ci plainte goo xamante ne Ousmane Sonko plainte na ko Mamadou Mamour Diallo ak ñamu jàpp ne ñoo ko complot ci bile dossier digganteem ak Adji Sarr. 24 heures ne bu weesoo Mamour Diallo, Ousmane Sonko jot na plainte ki nga xamante mooy Sidi Ahmed Mbaye, Viviane Wade ak Adji Sarr ak ñeneen ak ñeneen ak ala xam lépp nag bëgg a xam ñi seen loxo tax répp ci complot fexeel Ousmane Sonko ngir gàkkal deram. Bu ñu sukkandiko ci njiital Pastef mi xamle ne dossier Sweet Beauté complot la. Yéene kaabi di Enquête ne dossier goge am na ci taxaw seetlu ak càmbar goo xamante ne juge bi def na ko, liggéey na ci lu yaatu. Li des mooy appal na avocat Ousmane Sonko ak Adji Sarr fileeg 3 fan ngir ñu càmbar lañ ca jot a liggéey. Yéene cabinet juge bi am na ñaar ba ñetti mbir yoo xamante ne mun na caa sukkandiko, mun na amal non-lieu, dossier bi mun nañ ko classé, dossier bi tamit mun na amal ordonnance de itamit renvoi. Su ko defee Ousmane Sonko ak Adji Sarr mun nañoo mujjee ca procès ca tribunal. Yéen cabinet avocat Ousmane Sonko xam ne nañ ne daal ñu ngi nekk di xaar di càmbar googule dossier. Kii di avocat Adji Sarr di maître El Hadji Diouf ne xel mu dal la am ci li juge bi jota liggéeyagum. Yéen cabinet di Tribune ne liggéey gu yaatu la santaane ca diwaanu Tambacounda moom njiitu réew mi Macky Sall ci conseil des ministres décentralisé gam fay amal. Lu toll ci 500 milliards la fas yéene jukki jagleel ko Tambacounda li ko dalee 2023 jàpp 2025. Yéene cabinet te moo ne de 10 weer dong moo ko desee ci boppu réew mi. Yéene cabinet ndax newul ne googu lépp ndaje ca Tamba def ci laxas politique mel ni kuy neexal askanu Tambacounda. Mu ngi ci Turbine. Yéene cabinet di Dakar Times ne Tamba googe.
Moo fas yéene dalo bëccëgu ñu jagleel càmm gi tey jii ci alxamis gi. Ci googu lépp ndaje, sàmmkat ya dañ fa jël seen kaddu, wax naka la ñu gisee càmm jekk tolof tolof yeeg jafe-jafe yi. Lépp nag ci teewaayu njiitu réew mi Macky Sall lay doon. Yéen kabi di la mandaane soxna si di Dieynaba Diop, jiite plateforme Suqali Kaolack, sas na njiitu réew Macky Sall ngir mu gëstu askanu Sénégal, saafara seen jafe-jafe, fexe ba gën a suqali privé national bu Sénégal, ak itamit dooleel xëyum ndaw ñi, fexe ba gëstuwaat Kaolack doon du yitteel Dieynaba Diop foofee ca Kaolack gam waxee. Direct News wax ci wàllub patronat bu Sénégal, am na gan gu bees di patronat bu bees, club 50% préférence nationale. Njiit ma di Abdoulaye Sylla xam le ne la leen yëkkati mooy fexe ba dooleel entreprise yi ne fii ci Sénégal, fexe ba Sénégal mun a itamit daanaka taxaw réew mi ci wàllub yokkute gu sax dàkk. Googule patronat bu bees. Yéen bi di L'Observateur amal enquête gu yaatu ci ñi nga xamante ne ay salarié lañu, weer wu jot ñu jot koppar mu doon seen payoor, waaye nag day neew loolu. Yéen cabinet bari na ci ñoom ñoo xamante ne seen payoor yeggul 20,000. Weer wu jot ña ngay daj lu métte métti ngir mun a dabu seen dépense. El Hadji Mbeng toll na ci 42 at, ASP la. Yéen cabinet 10,000 lay feyeku, ba tax na kër ga mu nekk yilifatul sax waa kër ga, amatul baat ci wetu soxnaam. Omar Ndoy moom toll ci 30 at, caissier la ci ab banque, jàpp ne doonul ne da ngay feyeku weer wu jot am nga ngeneel, am nga itamit loo xamante ne ñàkkoo ko. Tey jii ñiy fayeku weer wu jot ñoo gën a tumuranke, ñoo gën a ndóol ci mim réew, ndax payoor ba demeewul noonu. Suñu lamb ne combat Balla Gaye 2 ak Boy Niang 2 na mu nar a demee. Pape Konaté mu ngi ci artu Balla Gaye 2 ne def ndànk bu mu saax-saaxee Boy Niang 2, ndax mbër la goo xamante ne lu mat a bàyyi xel la. Reporters sans frontières ñu ngi bàyyi xel Pape Alé Niang ma ne ca kaso ci jamono ji wérgu yaramam demeetul noonu, ba tax na ñoom sàkku nañu ñu teggi yoon teggi loxoom ci Pape Alé Niang ca na mu gën a gaawee ngir mu am liberté. Walf Quotidien, état de santé Pape Alé Niang demeetul noonu, mujjee na ca lalu hôpital, ba tax na société civile bu Sénégal alerte nañu nañ ko bàyyi mu ñibbiwaat këram ca na mu gën a gaawee, moom taskatu xibaar bi di Pape Alé Niang. Moom la ñu jeexalee xëtu yéene kaay, tënk la woon, incha Allah dañ ci dikkaat na mu gën a yaatoo. Seydina Omar leen ak jàmm.
Waaw, yow mi bëgg a tabax tabax bu jaar yoon te taaru te garante, jokkalal waa Sarr Construction et Service yi nga xam ne li bépp bâtiment bu ñu tabaxul rek baaxul. Sarr Construction et Service daal moo jóg ngir di leen tabaxal ba ngeen kontaan. Li ma gën a neex si ñoom nag mooy terrain nga leen di jox yaa ñoom daal ba caabi kër rek ngeen seex. Kon ça veut dire que lépp ñoo koy resté, lépp lu xeetoo ci kër gi rek ñoom ñoo koy def. Waa Sarr Construction et Service nag mën ngaa jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yooyu di affiché ci barre écran bi, mooy 77 567 64 58 wala 76 534 16 49. Boo jokkoo ak ñoom, waa Sarr Construction et Service dina la tabaxal ba nga kontaan ci anam bi nga xam ne moom nga ko bëggee. Jërë ngeen jëf.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.